Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon di ko ñoo kaana ñu ngi yemoon ci Yàlla na buur Yàlla may ay doom yi ànd ak sët bi jaahihim wa bi jaahihinna Yàllaahu. Te ne mu ne Sëriñ Musaa Ka dikk ni déglul ma wax la ba dunduk Moustapha ga matee 35 lam daj fa Yàllaahu. Taarix ba nag moo di amu zeyli, boo ko xamul ndox maa waroon Makka rew taaxam ya Yàllaahu. Ndox ma dafa waroon Kaaba ga rew ko. Xam naa Tuubaa gi it wax dëgg Yàlla nab bi métti na fi ñun lool fi ndool, ndax saa bu ñu xëyee tànk ndox mu dul jeex te bu saa mu amaat ndox. Kon Yàlla na ci Yàlla dafa ñaan ba ndox mi daal nii nab bi bare loolu bari suñu borom nëbbu ko ci doole gàmmu gii ak la demoon Makka. Xam naa Tuubaa ne dafa niroo Makka, faaw mu niru ko ci lu mel noonu, waaye ñun de ndox mi sonal na lool ci di génn ci suuf te luñ tàng tàng bu saa mu génnaat. Moo tax mu ne taarix ba nag moo di xaamu zeyli, boo ko xamul ndox maa waroon Makka rew taaxam ya Yàllaahu, rew kahbatullaahi ponkam yi ponkam yey gëweelu di toj, giiru Xuraysin di ñaan ngir yol ma Yàllaahu. Ca mooma xat la Xuraysin boole seeni xalal tabax ko far yeesalaat ponkam ya Yàllaahu. Keroog tabax ga bu dul woon Moustapha ñu bijoo fil hajaril aswadil mahrufi Yàllaahu. Ba xiili xaale ya jàppoo mag ña faf di xuloo ñu faf joyal mbir ma lil muxtaari Yàllaahu. Dañ noon ku tàbbi ci buntu baabu saybata mooy yeyoo taral tëral doj wa inda rukni Yàllaahu. Maxtaara tàbbi ci buntu baabu saybata far waa Màkka jébbal ko doj waag mbir ma Yàllaahu. Doj waay loxol Yàlla fi duniyaa li téere yi wax, ku laal ba fóon saafu xanteeg Yàlla Yàllaahu. Waa Màkka boole ni kullu naasi yaqbiluhu haasal aminu bi haasal amri Yàllaahu. Moo ëmb doj wa ni mbooloo mépp nañ ko ne cas tabarukan Makka barkeeloo ko Yàllaahu. Yeneen ba fab koog loxoom teg fee mu nekk ba tey li yacbudoo rabba haasal bayti Yàllaahu. Wa xatira nadarehal Mustafa karaman dahran bi harfin sasiyin min ka Yàllaahu. Wa salliyanna bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuha bi rayhaani Yàllaahu. Ma wax la lëf ci cosaanal Kaaba gaag la ca xew. Mawlid waxul ko, da koo gàntal fa Yàllaahu. Way wute yaa ngay warantee kay riwaaya di wax ka njëkk liggéey ca baytillaahi Yàllaahu. Nee nañ malaaka ya ñoo xëy fondement ko bu wér, gannaaw ga Aadama ñëw dir ruum ba Yàllaahu. Gannaaw ga maam sunu Ibrahima ñëw taxawal keneen ya moog doom ya Ismaahila Yàllaahu. Wax nañ ni maam sunu Ibrahima lam tabaxoon juróom ñenante xasab guddaay ba Yàllaahu. Gannaaw ga boorob xarab buñ naa amaali xatan moo ñëw tabax koñ ya wër def jàkka Yàllaahu. Gannaaw ga giirug ba nii jur xam ga ñoo ko tabax yokkaat ka bam yaatu wóoral koñ ya Yàllaahu. Gannaaw ga maami rasulillahi moo di Xusay moo ñëw tabax balafon def xubba Yàllaahu. Gannaaw ga giiru Xuraysin yokku nañ ca kaw juróom ñenente xasab li tuuli Yàllaahu. Gannaaw ga lañ wax ni Abdullahi moo ko tabax Ibnu Zubayr bi isnillahi Yàllaahu. Rësal na buntam ya fettaat bunt fentaat bunt yokk ca kaw juróom ñenente xasab ba mu gudd Yàllaahu. Seen mboole nit ak juróom ñaar lañ tabax ba fi tey ci ay xasab mooy guddaayub néeg ba Yàllaahu. Xalifa buñ naa Xajaaj moo màbb lam tabaxoon toj ay kenoom reylu Abdullahi Yàllaahu. Gannaaw bu gàddaay ga làqee junni teg ca lu mat 37 at, wóor na Yàllaahu. La dellu mabbati ngir am yol ci weeru rajab mbaa ci baraxlu xalal marwi yi Yàllaahu. Waa Màkka ñaa ko tabax boobee ba tey tojagul, xam sax waroom xam yi Waroom téere yee wax lii fa Yàllaahu. Waa Màkka ñaa ko tabax boobee ba tey tojatul xam sax. Waroom téere yee wax lii fa Yàllaahu. Waxattirana darihal Mustafa karaman dahran bi harfin sasiyin min ka Yàllaahu. Wa salliyanna bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuha bi rayhaani Yàllaahu. Su ngeen xamul xat ya yonneen am ci àdduna ji, buur Yàlla yónnee ko bil ayaati Yàllaahu. Su ngeen ma dégloo ma wax leen at ya ak la ca xew ak bis ba Jibril ñëwee bil wahyi Yàllaahu. Yonneen 40 xat lay am ñu yónni ko far lil insi wal jinni wal amlaaki Yàllaahu. Njool Màkka bam laa dajee, njool Màkka bam laa gisee Jibrilu daana géwén lu mat 6 weer bil xaqi Yàllaahu. Mbiram géwén te ma raw depees rawub téléphone, day dugg xalwaaka woor fil xaari Yàllaahu. Kera ba njool Màkka duggee xaaru xuntima naa hamdan wa shukran alal muxtaari Yàllaahu. Mu nekk fay jaamu rabbul xarsi ay fani fan bi zikri wal fikri wa tasbihi Yàllaahu. Bi diini maam sunu Ibrahima lañ ko joxoon ba Yàlla yónni fa bis Jibrilu Yàllaahu. Ci weeru koor la ko Jibril feeñu wax yu ko bis ci 17 fan wóor na Yàllaahu. Ci laylatul xadri fil ansi fil isnayni ji wax a wér la Moustapha njëkk a gis Jibrilu Yàllaahu. Ay wuute am na ci ngir mawlid ba wax na ba wax nit ak 8 fan ci gàmmo Yàllaahu. Way xiili xaale ya ñang naa weeru gàmmo la ñaa naa weeru koor la la ko Jibrilu feeñu Yàllaahu. Ñaanaa kasun ci rajab, ñaanaa ci gàmmo yëbun, Yàllaa ko xam moog rasulullahi Yàllaahu. Ñaanaa 7 fan lay ñëw di altene bis ngir altene di bisub yonnen ba Yàllaahu. Jibrilu ñëw muur rasulullahi naa ko waxal jàngal ba mu yetti yoon muy dox fa Yàllaahu. Mu naa ko man musuma dal jàng booba ba tey, ana nabiyun ummiyun wóor na Yàllaahu. Jibrilu tifli ci biir gémmiñ ga dal di ko sax mu dal di wax allamal insaanu Yàllaahu. Jibrilu naa Mustafa iqra, Jibrilu naa Mustafa faqra bismi rabbika xum yaa ayyuhal mudassir tahirillaahu wa ansir naasa bil qur'aani wad'u ila sabili rabbika bil ayaati Yàllaahu. Jibril tëb dal di këdd doj wa fett di wal. Jibrilu jàngal ko foofee njàpp Yàllaahu. Jibrilu jiite ko foofee ñaari rakkari mes ila samawaati wal amlaaki Yàllaahu. Njool Màkka jekki fa tey lux yetti waxtu yu mat ba xel ma delsee mu ñëw saabal ka Yàllaahu. Waraxatun wa xadijatun wa xayruhuma ñoo njëkk yëg, ñoo njëkk wax naa ko mooy Jibrilu Yàllaahu. Ñoo njëkk wax naa ko mooy Jibrilu Yàllaahu. Ñu teg ci ay fani fan Jibrilu neeti jariñ naa yaa musammilu xum Yàllaahu Yàllaahu. Ñu daldi xam ne rasulullahi ñëw na bu wér, njébbal ma dal wax yu gayit tukkee fa Yàllaahu. Waxatiran na darihal Mustafa karaman dahran bi harfin sasiyin min ka Yàllaahu. Wa salliyanna bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuha bi rayhaani Yàllaahu. Déglul keroog Moustapha wootee ca Makka, ca Makka te yow ka njëkk a gëm Moustapha tey góor fa Yàllaahu. Huwa sadiqu rafiqul xaaru wahdahuma mooy bàyyi Haïsatu moo gëm fa Yàllaahu. Abu siraafi mina sibyaani moo njëkk a gëm ca ndaw ñawoon ca Xuraysin siiw na Yàllaahu. Huwa ibnu hammi rasulillahi boo ko xamul sawjul batooli aliyun karamallaahu. Jigéen ñëwoon ca Xuraysin mboole seen nañu day Xadijatoo njëkk a gëm yoneen ba Yàllaahu. Buur Yàlla xar na xolam tabbal ci Ahmaduna xel ma du xel-xeli lut njool Màkka Yàllaahu. Seyduna Xaarisatal Mawla de moo njëkk a gëm tey kuñ boyal bi rasulillahi Yàllaahu. Bilaala moo njëkk a gëm tey kuñ yilif abadan Banoo Umiyata soowoo nañ ko Yàllaahu. Yeneen ba wax naag Abi Bakrin ba ñëw di ko jot, mu boole ko njot ga jox yeneen ba Yàllaahu. Njol Màkk far ko goreel, muy nodd waxtu wu jot, buur Yàlla far ko goreel fi naari Yàllaahu. Keroog ba njool Màkka wuy jee Yàlla, nodd ga jot, Bilaala nodd ca jàkkay Tayba Yàllaahu. Ashadu anna Muhammadan janak naka jib, jàkkay Madinatu jooy farxaacu Yàllaahu. Keroog la daldi bàyyi noddam ba nim fi bawoo, noddul ca jàkka ja ngir ñool Màkka Yàllaahu. Wa hattiran na darihal Mustafa karaman dëhëran bi harfin shasiyin min ka Yàllaahu. Wa salliyanna bi taslimin alayhi bihi wa rawihi roha bi rayhaani Yàllaahu. Ma dellu wax leen ba ngeen xam gaa yi jébbalu woon ca njëkk gàddaay ga fil islaami Yàllaahu. Xusmaane jébbalu su noree ni moo njëkk a gëm Banoo Umiyata seen askan wa Yàllaahu. Sahdun Saidun wa Talhatun Zubayruhumoo kasaaka Ibnu Xawfin ñi lee gëm booba Yàllaahu. Kasab nu Xawfin ñi lee gëm booba Yàllaahu. Yii saaba ñooy xasaratun yeñ naa mu basaratun bi jannatil xuldi fil jannati Yàllaahu. Yii fukk lañu warlu loon aljanna warlu gu wér, Yàlla na ñu jéggal ci seen njéggal ga Yàllaahu. Yii fukk dañ daa beroog yeneen ba ngir ga ragal di nëbb yéefar ya seenu ngëm fa Yàllaahu, seenu jaamu Yàllaahu. Yii fukk dañ daa beroog yeneen ba ngir ga ragal di nëbb yéefar ya seenu jaamu Yàllaahu. Ca mooma xat lañu nappi julli, kenn du biral sàkkaa di noddu walay liqaam fa billaahi walay liqaam fa Yàllaahu. Ca mooma xat la ñu nëbb julli, dañuy nëbb julli, kenn du biral sàkkaa di noddu walay liqaam yi Yàllaahu. Fii daaril arxama, fii daaril arxam la yónneen nag nekk ay fani fan moo gaaye jébbalu woo ñee jaamu Yàllaahu. Keroog la Yàlla yebal Jibril mu fekk Omar mu tëdd bis moog Aboo Jahlin fa Yàllaahu. Mu daldi koy nas pingub imaan ba daldi ne mes, mu yeewu romb Aboo Jahlin fa Yàllaahu. Fekkoon ne yoneen di ñaan naa Yàlla yaare Omar yooyee ca Makka, mu jël faaruuxu Yàllaahu. Bisub keroog la Omar nas rooga ñëw ni nërëm, toj tax ya, nodd liqaam, ñuy julli Yàllaahu. Fekkoon na Sayidina Hamsatu jébbalu woon ci bëkk nébb sa mook bàyyi tax ba Yàllaahu. Njool Màkka bég na keroog, waa Màkka mer nañu ngir lislaam taxaw na keroog bi diini Yàllaahu. Sëriñ Musaa Ka nee na bi nga xamante ne nii Omar jébul na, loo xewoon? Fekkoon na ñuy nëbbu seenu jaamu ay xati xat, kem yetti xat la ca moo li wax fa Yàllaahu. Ba bis ba laa yey biral wàccee ci Ahmaduna fas dax bi ma tóomoroo bal gaaya Yàllaahu. Bal jaar dañ ko defal janax, da ngay fab ab bant boo ko rooxee ci pax mi, ñun dañ ko bal rek mu tëb. Gaa yi ne dañu noonu janax yi tëbee noonu tëbee nag fonk seen lislaam nag bi fas dax bi ma tóomor wàccee. Moo tax mu ne ba bés ba laa yay biral wàccee ci Ahmaduna fas dax bi ma tóomoroo bal gaaya Yàllaahu. Bisub keroog lañ ko naa faarooxu sayiduna laysul ida hisatul islaami Yàllaahu, mooy gaynde lislaam, mooy tedda ngay diine. Faarooxu ñëw daal di woo mbooloo mu ñëpp taxaw li diine wal xaqi wal islaami Yàllaahu. Moo tax xiram ya saxal tawxiid ja, ñëpp wedam, kenn dootu léew toog rasulullahi Yàllaahu. Lislaam taxaw temm, kéefër daanu faf ni jirim, njébbal ma dal saaba yey xas foofa Yàllaahu. Jibrilu ñëw na keroog njébbal ma ngir nga xamal waa Mbàkka mbooti rasulil mbooti Omar fil jahri Yàllaahu. Jibrilu ñëw na keroog njébbal ma, Jibrilu ñëw na keroog njébbal ma ngir nga xamal waa Mbàkka mbooti Omar fil jahri Yàllaahu. Mualliman anna islaamal fata Omarun Busra li ahli sama wal ardi Yàllaahu. Ca njëkk loolee Abu Jahlin yumint na ko, yumint na bis. Ca njëkk loolee Abu Jahlin yumint na ko, ñëw bett saaba ya moog yéefar ya Yàllaahu. Ñu daldi dër, daldi xeex ak ñoom, ñu daw ba ne mes. Saxd ibnu Abi Waqaas dóor leen fa Yàllaahu. Kere la gis dàmmi yéefar njëkk tuuru bu wér ci seen digganteeki lislaam, ci seen digganteeki lislaam, ci seen digganteeki wal islaami Yàllaahu. Dóor nañ Bilaalun te dóor Xabaaba, dàq fa nit. Dóor nañ Imaar doomi Yaasir foofa Yàllaahu. Yaasir ca dóor yi la faatoo, Mustafaa ko jullee, ñu rob ko tàbbal ko fil jannaati Yàllaahu. Bisub keroog la Abu Jahlin di xaacu ba jam jigéen ba Simyata ngir bañ Yàlla Yàllaahu. Nga jom gu ñaw ga la xàccee xàcc jam ko ci pëy ngir bañ mu ànd ak rasulullahi Yàllaahu. Moo njëkk faatu ci lislaam tey jigéen ju sahid. Yonneen ba tàbbal ko fil jannati Yàllaahu. Ca mooma xat la balaa ak mbas mu kenn gisagul ñëw Màkka jeexal ko, faagaagal ko Yàllaahu. Ba mbas ma tiisee ñu xëy gàddaay ilaa habasin, réewum najaasiyu buurub ñay ya Yàllaahu. Mu daldi làqoo Abu Taalib, mu xaar ko bu wér ba Yàlla delloo ko mook saabaam ya Yàllaahu. Ca mooma xat lañ digal yoneen ba ak ña ko dar xiyaamu baadin min ashaati Yàllaahu. Ca mooma xat lañ digal ay naafilaa ki xalam ak ñaari rakkay suba ngoon, wóor na Yàllaahu. Di wàcce ay laaya fil quraani tey nasaxal ay xatte yuñ dogaloon min qabli Yàllaahu. Wa maata baayam Abu Taalib ca moomale xat ci 15 fan ciw kore Yàllaahu. Xadijatun ak Abu Taalib mamaatuhuma fukkeeli xat, fukkeeli xat mañ ko yónnee, wóor na Yàllaahu. Mawlid ba wute na caag sabaana, moom la ñu wax ni weeru koor la ca amal xor bi Yàllaahu. Kem 3 fan lañu rawantee, ndaw musiba mu rëy, balaa ba tar na xalal ashaabi Yàllaahu. Ca mooma xat la rasulullahi génn wérit, Seydu Seydoo ko santu mu dem Taayifa Yàllaahu. Loolaa di ñaareeli gàddaayam li téere yi wax, leeral na Taayifa ak Saqiifa Yàllaahu. Yéefar ya dab nañ ko moo Seydu ibnu Haarisata, dóor nañ ko ay doj ba xaañ yoneen ba Yàllaahu. Giiru Xuresin di xas yoneen, ku nekk di wax, ñu boole ko gole yaag saay saay sa Yàllaahu. Ñu xëy ko wër di ko sànni doj, ñëley cori yat ba yaare dàllam yi réexoo damm Yàllaahu. Bam jàq bay bëgg a ñaan buur Yàlla ak wàllu far ngir lor ja ak xas ya ak jam-jam ya Yàllaahu. Malaaki yii Yàlla wakiil doj ya faf ni jasar ni Mustapha noo ngi noo lay wallu Yàllaahu. Sun yaari doj yi ñu naa fil axsabay ni lanuy fab këpp leen ko ñu raat fal ar ko Yàllaahu. Raat mooy jeex takk. Njël màkk won fa malaaka yi doj ya rahmatuhu, nan leen yërëm ndax ñu jur ñuy topp Yàllaahu. Mboole malaaka yi dem, yéefar ya dem ni tasax. Njool màkk ak Seydu wéy Taayif fa Yàllaahu. Taayif la Jibril wàccee saaru jinne mu ñëw, jinneem yi jébbulu ànd ak nit ñi Yàllaahu. Xisab jinneem ya xajul fii, téere yi téere yee ma ko wax, mawlid waxul ko, da koo niilal fa Yàllaahu. Yeneen ba sax na fa Taayif am paren ba déwén, réew mépp jébbulu, saa waay del si Yàllaahu. Waxattirana darihal Mustafa karaman dëhëran bi arfin sasiyin min ka Yàllaahu. Wasalliyana bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuha bi rayhaani Yàllaahu.